أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, te mooy yal na jàmm Yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñëpp. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xiwal gu ñu am, nañu ko sante Yàlla, ndax Yàlla rekk moo ñu ko mën a jox. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, audio tey bi mooy man ak yéen ñu préparé weer wu mag wi nga xam ne mu ngi jublu si di waaj a ñëw. Ñu war ci profito bu baax, war ci jaamu Yàlla, am yéena woor ko, ñaan Yàlla it mu fekk ñu fii ci jàmm ak wér, bañ man ko jooxal ni ko Yàlla bëggee. Bokk yi, xam ngeen ne dara taxul Yàlla indi ñu fi. Kenn ku nekk bu laajoon boppam lu tax Yàlla indi ma fi, lu ma fi war a def, lu ma fi war a bàyyi, bu ma fi jógee ko fan laa jëm, tontu li mën na yomb. Mën na yomb ci jullit, waaye mën na yomb, mën na jafe ci ku dul jullit. Yàlla nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Binduma jinne ak nit lu dul nañu ma jaamu, mooy nañu ma nangul, mooy nañu def sama santaane, bàyyi sama tere. Kon yow sa dund yëpp, 24 heures sur 24 heures, jaamu Yàlla la la Yàlla sant. Ba lekk gi ngay def sax, boo ca yéenaa jaamu ca Yàlla, ndax boo ca bàyyee ko mën a jaamu Yàlla rekk, mu mujj nekk jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla du julli gi ak woor gi rekk, même relation humaine yi jaamu Yàlla la. Kon nag weer wu màgg a ngi ñëw, woo xam ne mbooleem ñi Yàlla mos a bind ñu de way gëm, Yàlla xamal nañu ci Alquran ne bindoon na farataal ci ñoom koor. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla nee na yéen ñi gëm te nangul Yàlla ci def ay santaaneem, bàyyi tereem, mu ngi leen di yëgal ne farataal na ci yéen koor, comme nim ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Ñu ne ko Yàlla, koor buñ ko defee fum ñu yóbbu? Ndax ibaada goo gis Jaamu Yàlla goo gis dafa am lu ko tax a jóg, dafa am fu muy jëlee doom aadama bi, am fu mu ko yóbbu, dafa am fu mu fekk nit ki, am fu mu ko yóbbu ci gën a kowe ak gën a jege Yàlla. Mu ne farataal na ko ci yéen comme nim ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Xëy na bu loolu amee ngeen defee ko ni ko Yàlla bëggee, lam leen cay fayee ci njëriñal àdduna te àllaaxira ñëwagul, mooy ngeen am taqwallah, te mooy fu ngeen tollu màggaay ak Yàlla di teew ci seen xol, ngeen mën a wëttandiku, moytu lépp lum leen tere dootu leen ko defati, lépp lum leen digal ngeen di ko def, te di ko defee ci bànneex, di ko defee ci sama sang moo ma digal, sama boroom moo ma digal, lim ma digal neex na ma, lim ma digal bég naa ci, lim ma digal sant naa ko ci. Jaamu Yàlla yépp, muy julli, muy koor, muy aj Makka, muy génne asaka, muy relation humaine yi yépp, dafa am lu ko tax a jóg. Li ko tax a jóg moo de defar doom aadama ba mu déggoog boroomam, dëppoog boroomam, waaye déggoog boppam ak environnement bi ko wër. Nga xam ni toujours day nekk référence, day nekk modèle ci lépp luy xeetu mbaax. Wax na ko ci même Tabaski, nee na lan yanaala Allah luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum kadhalika saxxaraha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Mu ne même Tabaski bi nga xam ne mooy ñëw après weeru koor, ca jeexitu aj di ponkab lislaam bu màgg boobu, ngeen war a sant Yàlla ca ba jaamu Yàlla ga jeexee, ngeen am feet. Yàlla nee na yàpp wi du agsi ci man, deret ji du agsi ci man. Kon yéen ay jëriñoo yàpp wi, waaye lii agsi ci man mooy bitu moytu Yàlla ci def santaaneem, moytu Yàlla ci bàyyi tereem, muy taqwa. Te taqwa daf di maqaama bu kowe, maanaam daf di escalier bu kowe, di dimension bu kowe, nga xam ne ku ci àgg rek yow dugg àjjana moo la dese. Taqwa yi Yàlla wax ci Alquran yépp, ku ko def rek yaa ngi waajal sa àjjana. Yàlla mu ne nag xar yi ngeen di rey, bëy yi ngeen di rey, nag yi ngeen di rey, gëléem yi ngeen di rey ci Tabaski yépp, Yàllaa ko tàggat. Ndax bu ko tàggatu doon, du ngeen am kàttan pour rey leen. Ndax nag bu ko Yàlla tàggatu doon, kenn du ko mën a tër di ko ren. Gëléem bu ko Yàlla tàggatu doon, kenn du ko mën a tër di ko rendi. Waaye Yàllaa ko tàggat ba mokk rupp ci seen kanam, ngir ngeen mën a sabbal seen boroom ci gindi gim leen gindi, ci cëral leen ngeen nekk jullit, cëral leen ngeen nekk jaamab Yàlla bu nangul Yàlla, cëral leen ngeen mat jullit. Loolu war ngeen ci sant Yàlla di ko màggal. Yàlla ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bégalal ñiy def lu rafet. Te ixsaan mooy daraja ji gën a kowe ci daraja yi. Ba Jibril ñëwee laaj yonent bi Lan mooy lislaam, mu wax ko ko ci xaddis bu màgg ba. Laaj ko lan mooy imaan, mu wax ko ko. Laaj ko lan mooy ihsaan, mu tënkal ko ko ci baat yu gàtt: an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy nga mokk ci kanam Yàlla, mokk ci santaane Yàlla, di ko jaamu ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla. Loolu bu ko jaam defee rek, génn na ci ak naafeq, waaye génn na ci ngistan, waaye génn na ci ndégg tëlu, waaye génn na ci def te Yàlla taxul. Soo mënta àgg foofu, nga yëg ne Yàlla mu ngi lay gis. Benn bu ci nekk baax na. Kon nag maa ngi woo suma bopp, di ñaan ñun ñépp ñu màng weeru koor wi. Ñi am nañ génnee seen alal, dimbale ñi ñàkk pour ñu mën a woor, dimbale ñu néew doole ñi. Weeru dimbalante la, weeru yërëmante la, weeru jàppalante la, weeru saraxe la, weeru xeetu def lu baax la. Weer la woo xam ne yonentu nee na amul ku gën a texe hadi weeru koor ñëw ba dee te defoo ci luy tax nga dem aljanna. Amul itam ku gën a texe hadi dund ak sa ñaari way jur, ñu màgg ci sa kanam wala nga màgg ci seen kanam, dund ak ñoom ba ñu génn àdduna te defoo ci ñoom luy tax nga dem aljanna. Bokk yi, nañu góorgóorlu. Ñu bari nag dañuy màng weeru koor wi, premier jour bi dangay gis jàkka yi fees ba ñépp di nekk ci biti. Ñaareelu fan ba muy rëq, bala ngaa dem 10 fan jàkka yi dal di rëq, maanaam dootuñ feesati. Nit ñi bëgg a delluwaat fa ñu nekkoon. Mu mel ni daal koor gi daf leen déranger, koor gi daf leen métti. Te buñ xamoon li ne ci koor, ci ay njëriñam, ci ni muy defare doom aadama, ni kon ñun ñépp danañ mébét at mi yépp di weeru koor. Kon nag ñu ngi ndokkeel jullit yi fuñ mën a nekk ci àdduna, di ñaan Yàlla mu benn la jullit yi ci dëgg, benn lañu ci njub, benn lañu ci tënku ci téere bi Yàlla bu màgg bii ak njàngleem yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne wooroon nañ daaw te weeru kooru ren wi fekk nañu ca këru dëgg ga ña, te ñu bari ci ñun balaa weeru koor wi di ñëw danañ oy ji Yàlla. Xaw ma man la, xaw ma yéen la, waaye dina am. Kon nag àdduna dafa gàtt, gaaw a jeex, te luñ fi liggéeyut duñ ko fekk àllaaxira. Kon nag nañu fret, te di fret lu baax, ndax boo feretee lu bon it danga ko fa fekk, boo feretee lu Yàlla gërëmut danga ko fa fekk, boo feretee lu baax it danga ko fa fekk. Wa wajadu maa amilu xaadira, da ngeen fekk wala fekk nañ ba ñu demee lañu liggéeyoon yépp teew. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Nañu réconcilier suñu digganteeg suñu borom, suñuy moroom, suñuy environnement. Fexe ba tënk làmmiñ ci weeru koor wi, tënk tànk yi ci weeru koor wi, tënk bët yi ci weeru koor wi, tënk nopp yi ci weeru koor wi. Mu nekk stage boo xam ne bu weeru koor wi jeexee, tënk-tënk yooyu ñu tënkoon cër yu garaaw yooyu, ñu continuer di leen tënk ba ba ñuy dajeeg Yàlla subhanahu wa taala. Ndax kat ku dajeeg Yàlla, yi nga jëfoon ci yu baax yépp ñu nangu ko, jox ko sa morom, foofa perte la, te perte du ko gën a rëy, te àdduna wax na, hadis wax na ko. Kon nag nañu rafetal toogaay bi, dimbalante, yërëmante, jàppalante, Adduna bi lépp lu ñu war a am Yàlla jox nañu ko, waaye niñ koy séddoo ak ni ñuy jàppalante mooy li ñaaw. Ñi nga xam ne am nañu seen weeru naafila teru na, ñi nga xam ne néew nañ doole seen weeru naafila teru na. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla xetti xeetu yonte la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dimbale boroom xam-xam yi bañ mën a wax luy jëriñ nit ñi, teg leen itam ci siraatal mustaqim, ba ndono loolu nga xam ne moom la leen yonantu bàyyee, muy ndono jàng ak ndono jàngale, ndono yaru ak di yare, ñu man ci nekk ba ñu yooyu ji Yàlla. Yal na ba tey liñ ciy fàttaliku rek te muy jafe-jafe ci réew mi, te lépp yonent réglé woon na ko. Weeru koor benn nit rek bu ko gisee war na mën a doy jullit yi yépp, ndax bu jee xor yi la fuqahaa yi wax ne fokk ñaar gis ko ñu màndu, waaye koor comme dafa xaw a métti, bu ko kenn gisee rek gisam doy na ñu man ci sukkandiku ba woor. Kon nag bokk na ci li ñu war di ñaan ci réew mi, dem ba àgg ci mën a xooro ndoor, mën a xoree ndoor, dem bam àgg ci àddunaab jullit yépp, fi ba Jakarta, fi ba Chine, fi ba fa gën a sori, ñun ñépp ñuy orondoor di xoree ndoor, ndax am na bés yoo xam ne ñoo koy bokkandoor, rawatina lu mel ni ki Arafa. Arafa bu ñëwee bés ba ñépp a koy bokk, continent yépp a koy bokk. Noonu nag ñu amee consensus ci Arafa, ñu ngi ñaan Yàlla ñu am ko consensus ci woor ak wori. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Fokk jullit yi ñu am kóolute ci seeni moroomi jullit, am confiance seen moroomi jullit, xam ne ñun ñépp jaamu Yàlla lañu, mënuñu génn ci njaam gi, mënuñu génn ci ngàllo gi. Mën nañu gën a kowante nag, ñi am xam-xam, ñi amuñu, ñi gëm dëgg dëgg dëgg, ñi seen ngëm xaw a oyof, waaye fokk rek ñu jiital yërmande ak confiance ak dimbalante. Yal na Yàlla def ñu xoro ndoor, yal na Yàlla def ñu xoree ndoor. Lépp luñ ci def ci xeetu jaamu Yàlla, yal nañu ko Yàlla fulal. Lépp luñ ci def itam ci ndëng-ndëng ak erreur ak rëcc-rëcc doomu aadama, yal nañu ko Yàlla baxal, te Yàlla may ñu bu ñu wooree ba xori, mu mel ni kii dañuy continuer koor gi, ndax jaamu Yàlla moom xamul wori, set xamul xori, téye sa làmmiñ xamul koor xamul xori, téye sa tànk amul koor amul kori. Koor du dara lu mooy stage rek, buñ paree gën a wagwaat, gën a daw jëm ci Yàlla, ndax fafiru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Fu ngeen daw jëm fa du foofu, waaye ñun ñépp nañ daw nekk ay jaam jëm ci Yàlla, ba ba ñuy dajee Yàlla dana fekk ñu am sërica bu mat sërica, am itam yóbbal bu mat yóbbal. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulina Muhammad, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.